Dal leen ak jàmm. Coronavirus bi mi ngi accélérer la cadence des contaminations ci Sénégal. Mun nañ jàpp ni mbas mi delloosi na, deuxième vague. Daa ngoy wax ne loolu leer na. Waaw, ministre de la Santé waxoon na ko. Loolu firnde bi gis nañ ko. Journal Le Quotidien ne ma indil leen premier firnde. Dem leen Ngor, dem leen Wakam, dem leen Yoff, dem leen Ouest Foire, foofu yëpp daanaka mbas mi mi ngi fay wule ñaay. Sama naataango ne man de lii moom jaaxaluma. Waaw, jaaxaluma, ndaxte ku nekk xam na Dakar mooy capitale Sénégal. Naka noonu nit ñi yeewoo fi bëri nañ lool, macha Allah. Naka noonu itam ku nekk gis na relâchement bi fi am. Waaw, Sénégalais léegi porte ñu masque, geste barrière fu laaltuñu. Waaw, loo bëgg mbas mi du delloosi, dellosi na. Loolu mooy deuxième vague. Journal Les Échos ne nañ wax rek léegi moom virus bi campagne de rattrapage. Waaw, deuxième vague. Ah, Assemblée nationale yëf yi foofu seddul, ndaxte juróom député fu mu toll nii mbas mi téye na leen. Mën naa tàngoo ne looloo am. Waaw, am na ñoo xamante ni ñu ngi ci Dalal Jàmm, ñeneen ni ñuy fan ñett yoo xamante ni nañ leen hospitalisé. Kon en tout kon juróom député daanaka mbas mi téye na leen. Sama naataango ne le Sénégal touché au cœur. Waaw, L'Observateur ne ah, lii moom metti na, ndaxte ku nekk gis na tey jii Sénégal nu mu nekkee daanaka top 5 ci sous-région bi. Mi ngi ci ceinture de feu daanaka ci sous-région bi. Ñun ñooy pays réew Afrique yu bëri daanaka ñu ñoo bokk mbuus. L'Intérieur jël na dogal ci wàllu woowule, ku nekk xam na ko, ngir lutter contre coronavirus bi. Jël ay décision ne léegi rassemblement amatul. Waaw, nag ku nekk préparé loolu. Man naa tax ne décision boobu de daanaka ministre de l'Intérieur lu mu wax noonu de, ñi bëri moom mere nañ. À commencer par Église catholique. Église catholique s'en désole, loolu la journal L'Observateur wax. L'Église catholique s'en désole, merul yenn mer yi, waaye nag s'en désole, ndaxte dee na ñoom seen confirmation dañ koy def ak geste barrière. Sama naataango ne du Église catholique kese, waxal monde sportif, daanaka footballeurs yi, lutteurs yi, basketteurs yi, ñoom ñëpp dañoo mer. Waaw, ndaxte nee nañ décision yooyu ñu jël ci wàllu mbas mi daanaka nañ jàpp rek daanaka day rey sport bi Sénégal. Loolu la kii di maître Augustin Senghor wax na ko waa Sud Quotidien ne lii day signé arrêt de mort sport. Dañu xam dëgg, loolu mooy problème bi. Journal L'As ne ah, maître Augustin Senghor déchiré na arrêté ministre de l'Intérieur. Même constat itam ci journal Source A ne sportif yi désavoué Antoine Diome. Antoine Diome mooy ministre de l'Intérieur bu bees bi. Ñu wax ci politique ak kii di président Macky Sall ak opposition classique bi, Idrissa Seck ak gaayam yi dellu si ci majorité bi. Sama naataango yi wax nag ah, président de la République wax na démb daanaka naka la def ngir indi Idrissa Seck wala sa ban politique lay poursuivre ci wàllu woowule. Ñu laaj ko moom lan la ci gis. Journal Enquête ne ah, boo xoolee naka la leen téye mooy fu mu commencé mooy dialogue national, indi leen dialogue. Waaw, dialogue rek, xamuñu lu mu préparé, ndaxte mi ngi rocc benn par benn indi leen. Daanaka loolu mooy Macky formula. Wade formula amoon na, tey ji Macky formula, tel père tel fils. Loolu la président Macky Sall justifié. Kon lan moo tax mu indi leen? Nee na moom dialogue, dialogue loolu la wax dans Le Soleil ne man dinaa dialogue ak ku nekk koo xamante ni bëgg na dialogue, dinaa dialogue. Sénégal tradition dialogue la xam, nañu xam ne dëgg. Te fu mu toll nii sax na leer, man maa ngi continuer di dialogue ak ñeneen, du ma wax turi. Looloo tax kii di Déthié Fall ne waaw, kii di Malick Gakou kenn dégg ko, pat patargil naka expliqué lan moo tax moom waxul. Dafa mel ni moom tam daa bëgg a yoxosu. Na leer. Président ne ah, man de man président avant tout politicien ngay doon. Waaw, na leer. Lan moo bëggul loolu? Waaw, ràcc rek indi jëmal sa kanam, ràcc rek neex na, laax boobu neex neex na no. Looloo tax kon man ma continuer loolu. Te fu mu toll nii boo xoolee waa 85% électorat bi maa ngi ak moom. Waaw, ci majorité bi. Man su ma jëlee calcul ñoom Idrissa Seck, ma calculer ñeneen ak ñeneen, ma boole, du ma am 85%. 85% ku ko am lan ngay wax di ah, xanaa neex. Waaw, loolu la, looloo tax ma ne man kon 85% baax na. Journal Les Échos bi mu ko déggee ne ko président waaw, sa calcul yi baax na. Waaw, man nga calcul 85% lii ak lii nga boole ko 85% baax na, loolu yëpp baax na. Waaye nag ma fàttali la benn mbir ci politique ak leneen, dara dara figé wul. Daanaka loo gis tey mun na soppeeku suba. Na leer, bul fàtte loolu. Loo xamante ni jàpp nga ko tey jii am nga majorité, mën nga retrouver ak minorité. Mu leer. Loolu ma jàngal la loolu nag, leçon boobu tamit nga boole ko ci sa leçon. Ñu laaj nag sama naataango lan moo xew ci PIT. Waaw, lan moo xew ci PIT? Ndaxte question boobu am na solo. Mu toll nii am na benn kuréel boo xamante ni dooleel PIT Sénégal ngir defaraat réew mi, loolu la tudd, juddoo ci biir PIT. Ñu xam nag dañoo ne parti bi nuñ koy gérer baaxul, ndaxte secrétaire général ba Samba Sy lu ko neex lay def. Waaw, gestion de Samba Sy décriée. Te fu mu toll nii lu ñu exiger mooy PIT dàqal compagnonnage am ak kii di président Macky Sall. Walf Quotidien xëy wax ci wàllu Mal gouvernance mi nekk ci réew mi, ne ARMP mi ngi fi, Cour des comptes mi ngi fi, Inspection générale d'État mi ngi fi, OFNAC mi ngi fi, CENTIF mi ngi fi. Corps de contrôle yooyu yëpp, ku nekk xam na ci wàllu woowu lay ñuy liggéey. Sama naataango de waa liggéey yooyu, yaa gis liggéey boobu? Man de gis ma liggéey boobu. Ay corps malade la, daanaka mënuñu dara, ay coquille vide dañ leen teg noonu rek ngir ne waa ñun ñu ngi ci bonne gouvernance, waaye seen liggéey des na, wala sax ki leen teg foofu moo leen di liggéey lu ko neex, wala bu ñu liggéeyee mu jël sànni. Loolu la. Ah, corps yooyu amuñu benn njëriñ. Ñu jeexal ak sport. Te jii ku nekk xam na derby am na. Waaw, derby ci Angleterre, week-end de feu en Europe, 12e journée, derby diggante Manchester United ak Manchester City, loolu la journal Record wax. Naka noonu ci Espagne, 13e journée, Real contre Atlético, derby de Madrid. Journal Stade Quotidien ne ah, Premier League, deuxième journée, Manchester City, Manchester United. Ah, yëf yi du yomb dara, daanaka mun nañ jàpp loolu sous haute tension. Jërë ngeen jëf.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.